كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Babacar. Happy birthday to you.
Très bien.
Tàccu tàccu leen.
Tàccu tàccu ba ambiance. Ambiance.
Ay ay ndes.
Indi leen gâteau bi, posé ko.
Joyeux
Oh mais lii c'est beau de. Ñëw leen, jege si leen, jege.
Jege si leen oh.
Jege si leen, lii c'est beau. Lii c'est beau, jege si leen.
Ibrahima, impression.
Sëñ Balla. Impression gaaw, xaaral sëñ Balla, xaaral xaaral.
Moo impression quoi.
Waaw sëñ.
Non, yow quoi, yow.
Yow laay njëkk a laaj kay. Touba kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen njabootu ko docteur Alaaji Balla Mbacké Mboup, ñu ngi fii nag tey ci bis boo xam ne mooy bisub anniversaire u sëñ Balla, muy bis bu dellu si ni ngeen ko waxee léegi léegi. Kon tey jii di le 15 août 2022, di bisub altine, waaye nag war a tolloog 16 fan ci muharram atum 1444 ci ati gàddaay gi. Adja Bintu moom mooy aawa buuru këram. Ñaari baat rek nga nuyoo, bu ko defee ñu laaj la ci sa sang bu baax bi ci bis bi dellu seen bi. Adja Bintu, ñu ngi lay siyaare ci micro Khidma 28. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adja Bintu, yow tey sa bisub sang bi dellusiwaat, bis bu juddu dellusiwaat, loolu di lu neex a neex, nan nga ko dundee tey ak njaboot gi?
Maa kontaan si rek, bég si, ñu ñaan nag ñu koy feete ay déwén di déwén, Yàlla may ko gudd fan ak wér, fekkee njariñu njabootam, barke sëñ Fall. Jëkkër ju baax la nag, borom kër bu baax la, manqué wuñ dara, rafle wuñ dara, ñu soxla mi ñu koy defal. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na dund ba doom yi aw ko ci barke sëñ Fall.
Looy yan ka yan non, waaye benn kàddu rek, sa rakk ju baax ji, soxna Marème, ñëw topp sa ginnaaw, jàppale la ci sa sang bi, di sa rakk, saa boo geesoo gis ko sa ginnaaw, yëg-yëg ban ngay am yow it sa diggante sa.
Sama diggante soxna Maram, xanaa kontaan si rek, ndax topp na sama ginnaaw, lu ma nekk ma nga ca. Lii lépp moo ko def, moo togg, moo def lépp, bu ko neexoon toog. Ñu ngi naan daal Yàlla na jàmm ji yàgg te sax dàkk, dund nag ba suñu borom kër bi ñu teeru yoonu màkk ci barke sëñ Fall.
Adja Marème, jege sil. Adja Marème, jege sil. Dégg nga sa mag ji lim seere ci yow ci bis bu dellu si bi seen sang bi. Ñaari baat ci nuyoo, ñu tàbbi ci laaj yi.
Waa ñun kontaan loolu, macha Allah. Jëkkër ji yombut, ku la sagal, jàppale la, tée la, bëgg la, yërëm la, yiir la, yombut. Yal na ko Yàlla lafal cat, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Di ko ñaanal gudd fan at wér, njabootam gi màgg, kii di bas di taawam ak ñi ay rakkam màgg ba di ko teral, te ñu ngi ca yoon wa nag. Ñun ñii di ay soxnaam, diggante man sama mag ju baax ji jàppale ma nag, yiir ma, sama rakk ji di Ndey Faatu jàppale ma, yiir ma, ñuy kontaan lool ci bis bi, dara manqué wut, macha Allah, lépp rafet. Di kontaan lépp ci waa clinique bii, di kontaan yow mii nga xam ne bañ la xamee ba tey benn jukko jëlal la xamee, macha Allah. Di kontaan ci Maodo moom mi nga xam ne dafa téye woon Kaolack ba néegé ni si te dara yàquwul, lépp rafet. Yal na la laa lay rafet cat. Maam Bousso saw pël bi, yooyu yëpp baax na, kontaan.
Waaw, Adja Marème, kaay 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 kaay, ñaari kàddu rek ci sa mag ju baax ji ni mu ko seeree ci yow, ndax benn lam du yëngu te wax na ñaari kàddu yu rafet jëmale ko ci sa jëmm ji. Yan kàddu nga koy delloo ci kàddu yu teraanga?
Waaw, moom Moom su may wax ci moom, foog naa ne du ma jeexal, ndax da koo jëfee. Moom lu nekku ci moom, lu loo xam ne moom gëmu ko du ko wax. Moom jiital na ma ci ay njabootam. Lu may def, lu muy def ci njabootam, man lay waxanteel. Lu gisut, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan ak wér. Yàlla boole ñu ba ñuy màgget, dégg nga, ba suñu doom yii, suñu doom yu góor yi takk jabar, ñuy nongu ca kaw. Waaw, ba sang bi yóbbu ñu màkk ñu ñi man a moom. Waaw, bañ fee wut keneen. Waaw, bañ fee am keneen nag.
Tabarkalla, tabarkalla, bañ am keneen. Aji kaay, yow lañ tuddee yaay. Waaw, kon xam naa soxna aji, yow la sëñ Balla tuddee waajuram mu jigéen bu baax wa. Léegi yow ñu duppee la maternité bi, loolu for na. Ñaari kàddu yu nuyoo.
Asalaamaaleykum, ma juddoo ci sant Yàlla bu baax, maa ngi ciy teg sama papa franchement, ndaxte musul bëgg dara lu ma metti. Sama examen yi rek moo ci weesu, da daan teel a yeewu di ma yóbbu. Li ma bëgg nag mooy ma dund ba fay ko lépp lu ma defal, donte mënuñ ko, mais ñu jéem rek ba keroog ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Léegi yow sa yaay ak sa tante, nekkin wu rafet yu ñu nekk ci kër gi, uuf njaboot gi yëpp, yow nga motivé ànd ak ñoom te yàqoo ci dara, yow it yam fa nga war a yem. Ñoom yan kàddu nga leen di jëmale, yan ñaan nga leen di jëmale ñoom it?
Ah, xanaa jàmm yàgg ci ñoom rek franchement, ndaxte ñoom bu ñu nekkee ci jàmm rek ñëpp a nekk ci jàmm, ndax ñoom ñooy jàmm kër gi. Ah, ñaan Yàlla mu sax fi rek, ñu gën a jàppante, ndaxte ñoom ñoo ñuy encouragé ñun xale ñu mën a nekk ci jàmm.
Kon ala nuyool ba noppi, bu ko defee ñu doog a dugg ci kii.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu leen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ok.
Léegi yow, bis bii nga xam ne moom la ñuy defar kilifa gi, yan kàddu nga ci yëkkati mu jëm ci jëmmam ju baax ji nga xam ne dafa uuf njaboot gi yëpp, macha Allah?
Waaw, loolu moom sawar naa ko moom, dëgg Yàlla, ndax Balla nekk na nit koo xam ne macha Allah, xoolu doom jum jur, xoolu doom jum jurul, li muy defal doomam yi rek lay defal doomi seex yi. Mel na ne moom sax doomu seex yi ko gënal doom yi mu jur. Man mii waxi nopp, bëgg na ma, yërëm na ma, lu ma nekk fan yëpp damaa sibbiru. Heure bu xëyee fajar dana ñëw sama néeg seet ma ci lu ma nekk. Maa ngi koy sant bu baax nag, di ko ñaanal mu dund ba njabootam gii di ko yóbbu Màkka. Maa ngi koy ñaanal fanam wi Yàlla na law, Yàlla na ko Yàlla def mag mu am ñam, lépp lu mu bëgg rek ñu ngi koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Fall.
Yow loo doon ci sëñ Balla, lanam nga?
Balla sama mag la, sama borom kër la, waaw.
Ah, kon yow yaay kaanu xeeñu sëñ Cheikh. Waaw, sànq doon na woo sëñ Balla, yow sa sëñ Cheikh, loolu noo ko déggee, yow noo ko yëgee diggante mag rak juboo loolu?
Waaw, macha Allah, moom seen diggante moom dama leen a ñee sax. Yàlla def na ci tawféex, la seen yaay bëggoon rek moom def na, Yàlla def na ko moom. Yàlla na leen Yàlla bàyyee leen ak seen njaboot bañ leen yóbbu Màkka. Ñoom ñaar seen diggante moom dara, zéro faute.
Sow, ñu ngi lay ziar. Tey di birthday yu seen patron ya, kàddu yu nuyoo, bu ko defee ñu laaj la ñaari laaj rek.
Asalaamaaleykum, ñuy nuyu ñëpp. Waaw, tey nag bisu bis bu rëy la si ñun quoi, ndaxte suñu patron tey mooy anniversaire. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag vraiment. Bu ñu waxee lépp daal du lépp daal du fi xaj quoi, waaw.
Gestion personnel xaw a nekk lu difficile, sëñ bi jiital leen ci yu bari, te xam nga jox nit responsabilité dafa metti. Mu ànd ak yéen àndinu bàyyi ak doom, àndinu frère. Loolu yan sensation ngeen am ci bis bu bis bi bisam bu tedd bi tey?
Non, sensation bu rëy kay, bu rëy vraiment, ndaxte moom ñun ñëpp la jox confiance. Waaw, xoolul, surveillé wul. Waaw, loolu rek yëg-yëg la quoi. Waaw, vraiment ñu ngi koy ñaanal daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu, voilà, merci beaucoup.
Soxna si, sigil tuuti, yow la kan sax?
Man Bousso, Mame Diarra.
Jaara.
Maam Jaara nan da ngaa jonge nag, sigil tuuti soxna Jaara, tey sa bisu birthday yu patron la, sigil fii. Maam Jaara, ñaari kàddu yu nuyoo ñu laaj.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk bi yëpp, di leen ziar aussi.
Mame Bousso, tey di bis bu dellu si docteur Balla Mbacké Mboup di seen patron, kon dafay mel ne statut patron bi moom da ngeen koy jël teg na le. Tey da ngeen fi ñëw en tant que membre de la famille, ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
En tout cas ñu ngi kontaan, kontaan nañ bu baax ci bés bi aussi, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér ba lépp li nga xamante ni yéene na ko mu yeggali ko ci barke Serigne Saliou. Di koy ñaanal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom aussi, di ko ñaanal bu baax rek.
Yan kàddu ngay jëmale sa frère yi nga nekkal, ñoom Maodo ak ñoom Sow ak yooyu nekk ak ñoom ci biir hôpital bi ngeen di liggéey, clinique bi?
Waaye ñoom moom mention spéciale, wax dëgg Yàlla ñu baax lañ, neex a nekkal aussi. Dëgg Yàlla amuñu benn problème. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit bu baax a baax, ànd bi yàgg te sax dàkk rek.
Ñu jàll ci beneen soxna, soxna Mame Bousso, nekk sage-femme, jiite maternité bi. Kàddu yu nuyoo, ñu soog a soobu ci laaj yi.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital nuyoo bi rek docteur Balla Mboup, di ko sant bu baax, di ci teg soxnaam yu baax yi, macha Allah. Waaw, di kontaan bu baax nag ci bis bi, di ko wax happy birthday, mu dund lu yàgg lool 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 lool, fekkee njariñ njaboot gi yépp ci barke Cheikhul Khadim.
Yow ñu dénk la pàcc bu am solo ci cabinet médical bi, muy wàllu soxna yi, muy maternité bi, ñu duppee ko, mu duppee ko waajuram mu jigéen. Ñu jox la responsabilité bu toll noonu nga di ko gérer. Mel na ne moom it dalaa jiital te fakastalu la. Depuis bi ngeen àndee ba léegi, ban yëg-yëg nga am sa diggante ak moom en tant que patron ak ki muy liggéeyloo?
Waaw, xanaa kontaan rek. Wax dëgg Yàlla, docteur moom personnel yépp la yemale. Wax dëgg Yàlla, rëcc woon lim ñu doon jiitee. Waaw, di ko sant bu baax, ndax cabinet bi moom da ko def rek ngir liggéeyal Serigne Touba. Loolu mu ciy séentu nag, Yàlla na ko am ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, baax na, ok, jërëjëf.
Kon Maodo, yow la ñu jox nga gérer accueil bi nekk ci sa liggéey, muy dans le cadre général, nga dellusiwaat ci, bu ko defee ñu mën a xam dëgg-dëgg lan ban pàcc nga féete ci cabinet bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Barke borom Touba. Ah, xanaa man maa ngi fii ci cabinet Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñëw fii ci Sam Diakhaté di jàppale docteur ci kama kent lay kàttan, di ñaan Yàlla vraiment lépp li nga xam ne bëgg nañ ko ci cabinet bi, suñu borom defal ñu ci lu kawee suñu jot, ba vraiment mu jur clinique. Loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikhul Khadim.
Moo doon ñu dénk la responsabilité bu sensible, muy wàllu koppar. Defe naa ne ku ñu wóoluwul duñ la dénk, kon masolier bu diis la. Loolu lan nga ciy yëg sa diggante ak docteur?
Docteur moom, li ma ci mën a wax dafa nekk loo xam ne moom nit ñi moom koo wax fii ba Maka Koulibantang, koo wax docteur ak Modou, dañ naan ñaar ñooñu Yàlla moo leen boole. Parce que dafa ne woon sama kilifa, ma topp ci ginnaawam di ko tarbiyu, mu gëm bëgg Serigne Touba, mu bëgg Serigne Touba. Loolu xam naa loolu mooy cofeel gi nga xam ne moo booleeg moom. Ba tey jii Yàlla def tey jii bi mu demee ba war a ubbi cabinet médical, man dama ko woo, man ko: "Ah, man de yëg naa ne da nga war a ubbi cabinet médical." Mu ni ma: "Ah, man de xam naa ni su ma soyoon de, xam naa ni su fekkee intéressé na la de, xam naa soo ñëw ñu ànd bokk liggéey, vraiment na am ma gën a." Donc loolu jarul sax jeex jaar, parce que taalibe Serigne Touba ko woo ci dëkk bu tedd tedd bi pour ñëw liggéeyal ko, loolu moom tawfeex tey si aw ma ci benn hésitation quoi. Sant Yàlla, xanaa dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Tawfeex tey si vraiment li nga xam ni naal na ko, bëgg ko ci njabootam gi ak soxnaam mi, ñu ñaan ba ñun ñëpp ñu fekk ko, waaye Yàlla mosul ñu cet ak làmmiñ. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Xam naa mot de la fin mooy yan kàddu ngay jëmale Khidma 28 nag?
Waaw, Khidma bi tawfeex tey si rek vraiment ca kaw ca kanam. Waaw, parce que vraiment gis nañ taxawaay yi rafet na ba bërki demoo Njaay rek, consultation gratuite bi nga xam ne ñoo ngi ko doon defal Cheikh Mouhamadul Moustapha, di premier xalif de Serigne Touba, nga xam ni tey ji moo xàll yoon wi ba dara yàquwul, ngeen ñëw def fa taxawaay bu rafet. Kon lépp yu boo xam ne liggéey nañ ko fa, Yàlla nañ ko suñu borom xéwal, te xéwal yooyu mu sotti ko ba mu agsi ci cabinet bi, ba su àgg ci biir kër gi, Yàlla na ko Yàlla def ci barke borom Touba.
Macha Allah. Ndeyam, yow la ñuy dëkk micro, ngay dëkkandoo ci sëñ Balla, tey di bis bu dellusi ci ganek jamonoom, ban yëg-yëg nga ci am ak lan ngay wax sa diggante ak sa dëkkandoo bu baax bi nga xam ne dëkk ngeen ci jàmm boobu ak léegi?
Waaw, kontaan rek ci Balla, ndax Balla dafa baax, bëgg ñëpp, mooy sëñ Fallou, moo bëgg ñëpp, ñëpp a ko bëgg. Man nag sama xol dafa sedd ba mënumaa wax, ndax depuis ma nekk ci koñ bii, jóge Juwaala nekk fii, kër Balla rek laa mën a xiif rek, waaxu rek, lekk lu ma neex, tëdd jot ma tëdd fii te du doon dara. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag ci kàttanu Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale, lu mu bëgg yal na ko Yàlla defal, defal ko njabootam, defal ko ñun ñëpp. Kontaan naa, sama xol sedd na guy, ndax Balla dafay indi loo xam ne nii da koo def ba pare sax te moom mi ko def xamu ko, muy hôpital bi. Ndax nit ñi dañ daan dem ba Ndaamaatu, di dem ba Jannatu, léegi kenn dematul fenn. Nit ñi dañuy waaxu rek génn sa kër ñëw. Boo feebaree, boo ñëwee di nga, booy ñibbi da ngay kontaan ndax da ngay wér. Balla, jërëjëf, sant naa la Mbuub, yàlla na nga fi yàgg ak sa njaboot. Kontaan naa.
Amin, amin. Sama sëriñ, tur bi ak sant bi nga présenté wu, bu ko defee ñuy def ñaari laaj rek.
Waaw, man Babacar Faye laa tudd, nekk assistant infirmier fii ci cabinet médical Cheikh Mohamed Bachir.
Waaw, sëñ Babacar, tey di bisu dellu si birthday yu seen patron docteur Balla Mbacké Mboup, mu yor leen, yiir leen, ànd ak yéen ci respect bu mat sëkk ak jiital leen ci liggéey bi. Ban yëg-yëg nga am ci bis bu dellu seen bi?
Waaw, du ma def lu dul di sant Yàlla rek, julli ci yonente bi, te koy sant moom mi nga xam ne mooy suñu njaatige. Ndax d'ailleurs man yàgguma fi sax, ça fait presque 2 mois laa fi def, mais vraiment ak baaxaayam ak yëgam doomu aadama tax na daanaka ku fi nekk rek da ngay réccu lan nga fi doon yéex a ñëwee. Maanaam fu ngeen tasee rek dina wàcce boppam ba tolloog yow, du la won ne man sa njaatige laa, yow sama liggéeykat nga, waaye dina wàcce boppam ba nga tolloog yow sa niveau, wax ak yow, maslaa ak yow. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne day encourager doomu aadama pour mu gën a sawar ci liggéeyam. Waaw, loolu daal laa amoon ci li may sànni, di ko ñaanal rek mu gën a yàgg suñ kanam daal.
Amiin amiin, kàddu yi rafet na.
Waaw.
Présenté wul rek, yow la kan ak lan ngay.
Mbuub di rakk ci Balla, di doom ci Bintu Mbay. Waaw, dama ñëw nag yem ci anniversaire bi. Ñu kontaan lool, wax dëgg Yàlla, dara jeexu fi, lépp bari, wax dëgg Yàlla. Ma ñëw na fekk fi Maram Gueye mi ak Ndey Faatu. Maram, depuis ma ñëwee ba léegi amul jàmm, wax dëgg Yàlla. Bu añee sax du tëdd nelaw, day toog di waxtaan ak man ba daanaka fi la ñu toog ba 5 heures ñu dem tëdd, te lool nag jafe na. Jàmm ji ma fi fekk daal, Yàlla na sax. Yàlla na sax ba faaw. Ñu toog nag ba fekk seen njariñ njaboot ji, ñu bañ a séddale dara seen ginnaaw. Balla nag mag ju baax la, ju am yërmaane, ju am sutura, di dox ci mbokk gi tamit lu baax ak yoonu Sëñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam rek, ñu bañ a la séddale dara ginnaawam. Yàlla baax na, waaw.
Waaw, kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyarewaat bu baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu birthday yu suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup. En commençant par l'équipe de Khidma 28, ñun nag ñu ngi koy souhaiter happy birthday ci micro Khidma 28, waaye di ko jox mu nuyoo. Bu ko defee nag ñu soog a sóob ak moom ci laaj yi. Docteur, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Maaleykum salaam Ibrahima, maa ngi lay nuyu di leen ziar, di nuyu mbooloom yëpp.
Macha Allah, tey di bis bu dellu si ci yow, muy bis bi nga xam ne ci nga gane jamono, mu taarixe loolu, wax dëgg Yàlla, nekk ci weeru muharram, ñuy waajal màggal, sa njaboot yëpp dajaloo ak personnel bi nga xam ne yaa ngi leen di liggéeyloo ci cabinet médical Cheikh Mamadou Bachir. Ban yëg-yëg nga am ci bi fi mbooloo mi dajaloo di la souhaiter birthday?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax rek. Ab jaam moom bu dundee at ba déwén fekke ko te ay moroomam am nañu ko fekkewul, sant Yàlla moo ko war. Sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu wasila, di ñaanal Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ko fi nekkal, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg, di ñaanal sunu ñaari wayjur, suñu Borom dolli leen leer fañ nekk. Di sant mbooloo mi yëpp nag, di sant ñi fi toog ñëpp, mbokk yeeg, xarit yeeg, personnel beeg, dëkkandoo yeeg ñëpp. Commencé nag ci sama personnel, parce que ñoom daanaka li may nekk ak ñoom moo ëpp li may nekk ak waa kër gi. Donc famille lañ boo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp jox nañ ma cër, jox nañ ma cër. Seen liggéey ñu ngi koy def ni mu waree. Maa ngi ñaan li nga xam ne ñu ngi koy séentu ci liggéey boobu, ci réussite ak ci épanouissement, Yàlla defal leen ko. Waaw, di ci teg équipe bu Xidma. Yéen it sama daanaka ay mbokk ngeen léegi. Lii seen teewaay looloo koy firndeel. Ci famille bi ngeen bokk. Foog naa ni ngeen mel ak jigéen ñi sax meluma ak ñoom ci wàllu relation. Loolu it gis naa ko, rafetlu naa ko lool. Maa ngi leen ci sant bu baax, di ñaan aussi li nga xam ne mooy sunu jumtukaay bi ñuy liggéeyal sëñ bi, suñu Borom defal ñu ci ndam lu yaatoo yaatu, ñu bokk ko. Ñëw ci waa kër gi, samay soxna yeeg xale yi, ñoom it di leen sant bu baax, ndax borom kër dañuy wax borom kër rek, waaye moomul kër ga. Kër ga jigéen ñee ko moom ak xale yi. Borom kër moom jaamub kër la rek, day dem di wuti di indi, waaye ñoom ñooy organiser, ñooy gérer. Bu fekkee nag ñu ngi koy def ci niñ ko war a defee, mu ànd ak jàmm, loolu borom kër bu nekk ñaan na ko Yàlla. Yombul nag, waaye ñaan na ko Yàlla, ci Yàlla defal nañu ko. Ñu ngi ko ci sant bu baax, cay ñaan mu yàgg. Ñoom ñëpp samay gone lañ, waaye li nga xam ne warlu nañu ko ci man ci kilifteef ak ci maanaam seen diggante ak seen wayjur, ñu ngi ciy taxaw bu baax. Li nga xam ne mooy seen diggante ak seen diine it, ñu ngi ciy taxaw bu baax.
Loolu it sant Yàlla la, ndax am na borom kër yu ko amul. Ñu koy sante bu baax a baax a baax, di sant ñëpp rek, Basir mi nga xam ne mooy taaw bi, ñoom Ajeeg Yaama ak ñoom ñëpp, ak ña nga xam ne newuñ fi, ñoom sëñ Moussa ña nga Dakar, waaw, sama taaw, sama docteur Awa Ndaan la moom, ñoom ñëpp maa ngi leen di yónnee nuyoo, du leen ñaanal Yàlla barkeel leen ñoom ñëpp. Di nuyu aussi mbokk yi nga xam ne ñoo bokk fii Saam, di ci tàmbale sëñ Xaadim Jaxate mi nga xam ne moo tax ma am fii makkaan ba dëkk feek ñoom waa Njaxate yëpp, sëñ am saak ñëpp, ak ñii ma dëkkal ñëpp, Baye Sam mi nga xam ne moo fi nodd, ñi fiy julli si, parce que kër gi jàkka la, jàkka la, daara la, Babacar Bey mi nga xam ne mooy jàngale, ñëpp daal ci njaboot gi lañ bokk. Ak dëkkandoo yi, ndeyaa mi, mais moom ni mu ko waxee rek, moom ci kër gi la bokk, moom it bis bu jot mi ngi fi. Waa këram it bis bu jot ñu ngi fi. Waaye loolu yëpp nag day wone rek ubbeeku gu waa kër gi am ci koñ bi, ndax bu ñu ñëwoon téye seen bopp it, ñu mën a téye seen bopp. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp rek, di ñaan nag suñu borom bàyyi ñu fi bañ def feet gi, ñu def ko ay at yu bëree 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 bëri, ca kenn bañ a manqué, ca ku ci nekk yokk ba yëg ko.
Sëñ Balla, xam naa laaj bi may laaj rek balaa ngay daaneel sa kàddu mooy secret bi laay wax, parce que c'est pas évident nga jur njaboot, ñoom ñëpp ñu maase déggal la, bëgg la ba far la rus. Loolu lan la? Loolu lu la say wajur inculqué la wala ban secret la daal pour père de famille yi nga xam ne ñi nga war a jubóog seen njaboot, wax dëgg Yàlla?
Déet, loolu kat foog naa ne moom dama ragal na sax mayu Yàlla rek nag, ndax borom kër am na lépp ca ni ko njabootam def, defuñ mu ko. Moom mayug Yàlla la. Xëy na nag boo doonee borom kër it da nga wone modèle. Waaw, ca man sama modèle weesuwul sëriñ bi. Waaw, taalibe daal laa xam ne moom lu may jàngale moom laa ciy jiital ak taalibe boo ko waxee sax wax nga lislaam, wax nga lépp. Li ci des nag moom sunu borom moo ñu ci dimbale xam naa. Waaye daal amul benn particularité boo xam ne am naa ko, boo xam ne borom kër amu ko ca am na am li ma am. Waaw, sante ko Yàlla rek.
Sa frère yi, sànq maa ngi dégg Cheikh Saad Bouh di woote affection bi nga am sa biir famille, particulièrement say frères, rawatina say doomu baay. C'est pas évident loolu aussi, loolu looñ ciy leeralal.
Waaw, loolu it naanu suñu borom la, waaye xam naa ne waajur yi it am na luñ ci def, ndax ñoom it dañoo toppante woon. Sunu baay noonu lañ meloon, mag mooy jiitu, rakk topp. Loolu it ku màgg ci loolu boo ko gisee da nga ci mën a def ay jéego, waaye nañ ko sant Yàlla rek. Maa ngi profité nuyu sama rakk yëpp nag, taala ba ci ki gën a tuuti. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ko waxee noonu rek la amee. Bu bala nga ko woon xam sax màggal jot wala xew am fi, damay toog rek ñooy def lépp. Loolu it ndimbalu suñu borom la. Cheikh nag moom sama lépp la moom. Moom daf maa def ne bàyyi. Léegi nga dégg mu may woo. Bii it envoyé na message. Moom it maa ngi ñaan Yàlla barkeel ko, barkeel njabootam day faatu mais nga xam ne moom moo fi soxnaam it. Ma di ko gërëm bu baax, sama rakk la moom, moom sunu jabar la, waaye rakk jee njëkk moom. Waaw, doomam yi aussi samay doom lañ, loolu amul xaj ak seen. Bu ko defee ñoom it maa ngi ñaan njaboot gi yëpp barkeel rek, incha Allah.
Tabarkalla sëñ Balla, laaj bu nga xam ne mooy avant dernier laaj bi. Sa ñaari waajur yi, sëñ Abdou Mbuub ak soxna Ndiku Mbay, bis bii nga xam ne moom mooy sa birthday, ñoom ñoo la meññ ba tey nga tala toog sa njaboot di la wër. Yan message nga leen jëmale ñoom?
Nag kay dama leen di ñaanal rek moom. Ñoom moom nu ma mel ñoom la. Waaw, nu ma mel ñoom la, parce que ñoom ñëpp a baax. Sama baay ñëpp xamee nañ ko ci taalibe ak lislaam. Moom waa kër Serigne Touba yëpp ko xamoon. Waaw, loolu sax xam naa moom laay jéem a roy ci moom, waaye kenn mënu ko dab moom. Moom mooy photo bii. Ngeen ko xamul.
Moom sëñ Abdou Mbuub.
Waaw, mooy photo bii. Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom dañ koy ñaanal rek ca bëgg a topp ci tànkam. Ba li mu am sax xam naa mënuñ ko am, waaye ñu béy ci sunu waar. Waaw, may sant Yàlla rek bi ñu sunu borom booleeg waajur bu mel noonu. Tubarkalla. Soxna see di Ndikku Mbay, tubarkalla, moom it ñëpp wax nañ baaxam. Doom rek xamul ci mbaaxum ndeyam dara, waaye bul sa baay wooye na la sa ndey baax na, nga xam ne baax na. Waaw, loolu moom wax seq naa ko ak sama papa, wax na ma ko. Mu seere ko ci soxna si, waaw. Te loolu it ñëpp ko ci seere ci moom. Waaw, maa ngi ñaan daal Yàlla dolli seen leer fañ nekk, waaw, ca taas ñu seen barke.
Laaj bu mujj bi nag moom bariwul lu ñu koy bett ab murit laaj ko ko te du def tekk ab diir, mooy lan la la sëñ Tuubaa defal?
Yii, loolu nag di sëñ bi moom moo ma defal lépp. Lépp rek.
Salaatu allazi fi kulli.